Hours nga ñëw ko ñaata minutes, because dafa depend si sa time bi pour ma mun a xam
Waaw, right now maa ngi right now kay, right now maa ngi am time, I'm available.
No problem.
As long as you want to host me there, man, maa ngi available right now, yeah.
Thank you very much for that. Thank you, thank you, thank you.
Yes, man, yes, man.
No, I kontaan naa torop. Gars yi, tap leen screen bi, ah, tap leen waaye, ah, suma guest bi ñëw na. Ay, kontaan naa torop, to be honest, nu ma noo ñëwee tey. I'm so happy, I'm so happy, to be honest. Di la wax ne la welcome to my platform. Comme man dama ko dee wax saa su nekk, man Gambia, anything Gambia rek, loolu moo ma ñor.
Dëgga dëgga.
Especially soo ñëwee si Gambian music bi loolu, because ñun dañ si béy waar. Mënuma woy na waaye def naa DJ.
That was a contribution.
Ah, so moo tax nag dina ma dee kontaan trop pour isi artist, especially ñu build foundation bi. Ko boo déggee tey, démb la woon. Te still now ñu bari ñu ngi béy waar bi ba léegi.
Wax dëgga, wax dëgga. Wax dëgga.
So moo tax nag I'm so happy tey nu ma la amee. So bu ma ko waxee, ñu bari ñu ma message. Ah, xam naa as time goes on nit yi dina ñëw, ñu bari ñu ma message di ko kontaan lu torop. Because ñu bari ñu ngi la gëj a dégg comme si heavy programme yi nii. So they will want to know all those things. Waaye di la wax ne rek, thank you very much, welcome to suma platform bi, di la bàyyi rek nga nuyu wante nit yi.
Ok, waa Kouyaté, di la wax salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di wax everybody hi, hello, everyone watching from near and far, home and abroad. Waaye munti nekk daal ci àdduna bi daal, maa ngi naa nuyu fans yi, family yi, mbokk yi daal, ku nekk daal ku xam Njie bi daal from day one till tey, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Leen wax man tam kontaan naa trop, bro, pour am this opportunity. Ma comme ni ma ko garanté, ni ma ko waxee tamit, man tamit dëgg kontaan naa. Ma la waaw bro, pare na. I'm ready to talk to my fans, to talk to you, to talk to the world, everyone ku nga xam ne rek am na interest affaire music, affaire art bu ñu nekk di def suñu liggéey spécial. So dëgga dëgga maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa tamit to have this opportunity with you and everyone.
Thank you very much, Njie B. Njie, waaye li question boo xam ne la everybody ku ñëw fii dama la ko dee laajte. Kan mooy, who is Njie B?
Well, okay, JP, okay, it's a good question and it's a great question. And I've been asked this question for so long, so many times. Di bi ma doore art bi ñu ngi ko laajte, so ba tey ñu ngi ma ko laajte waat, comme ne sant naa Yàlla trop fekke ko or witness this kind of question again. Njie B mooy in the form of, okay, tur bi la rek, it's the same person. It's Njie is my surname and B is Bakary. It's like my name. So in the school, yeah, time in school, I'm in school, so examination, and they have the surname before the name. Understand? Comme examination council of so you def exam like nañu jëkk a def sa sant bi before the.
Merci.
So léegi after ma gis ne wax, okay, this is me. Then from there school time, ma am the idea, I'm gonna, okay, JP, instead of my name or something, something different, let me just keep to my originality. Then I just took the name from that.
Ala ma sorry, ah.
Wow, Wow. So I just took the name.
Okay. Ma doon dina rek. Okay.
Wow. I just took the name and the surname and add the title being the Conqueror means aim la daal. Like what ma dey look up to la to see that I can do what I'm doing in the music, in the art. I can conquer musically, not physically, not with weapon, not fighting or being so physically fit to fight people. No, but it's about lyrically, musically. You know what I mean? So I have the courage from that word. So what we elevate ma trop, ma gis ne daal coming from Farafenni originally, that's where I was born, that's where I'm from. Fa laa jógee Farafenni, we all know Farafenni mooy diggante, I mean, Jarra Soma, eo diggante Kerewan and Banjul and am nga rek that area to Basse, so ñun ñu ngi si in the middle mooy Trans Gambia bi right now bu ñu am Senegambia Bridge bi. So coming all the way from there, a youth from that country side, and then coming up to the Kombos or to the town or to the city there, try to be someone or something in the industry, buñ am muy music industry bi. Then I said I have to be so courageful. I have to be so determined. Dama war a am that thinking of big. Though su nekkee illusion la sax, but let me make it to be a reality.
You understand? So this is how this Njai OB and Conqueror comes together as a name and a title and something looking up to be who I am today.
That's so great. Yeah. Yeah, loolu moom is very nice. Te boo foo bi nga waxee Farafenni ren, ndeysaan, yow ma yóbbu suma xel bi mu ngi dem. I think once laa mos a dem Farafenni, time mu maa ngi DJ, I think with Rebellion, suma sound system bi. Yeah, waaye very nice place. I love that place.
Ñu ne ko Caaku Banta di nuyu waa Caaku Banta yëpp.
Ma ne Caaku Banta mba.
Waaw, Faracity, waa Faracity.
Waaw, ma ne ok, Njaay bi, comme explain nañ nga turi Njaay bi naka la ñëwee, and all that stuff. Waaye Njaay bi, sa jaar-jaar before music. Sa jaar-jaar before music, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, jaar-jaar before music, comme loolu la rek, doon dem school Farafenni, je nekk jeexale foofu noonu, and then after have this, like, ma ne before I do anything else, music bi was in me since maa ngi dem school, xam nga rek, ma nekk di binda, di dem di woy, di ñëw si kër gi. And then after, right, okay, yeah, it's like this. Maa ngi suma amoon times and I don't play how the original and how it began or how it start. Then ma ñëw am benn project ma doon job ak National AIDS Secretary ak Peace Corps of the Gambia, mooy America. So I have this with the health, boobu si health department bi la woon, and that those time, xam nga, so mun a remember more was the pandemic or the campaign against HIV AIDS that those days, in around 2000s, in those time, this campaign of HIV AIDS, comme lu xew ni tey about the coronavirus, awoon na in, let's say, 20 10 years ago. So when we were fighting the pandemic of HIV AIDS. So after just done with school, then ma am this chance or this opportunity to work with the Gambian National AIDS Secretary and with the Peace Corps, American chapter. So like after this one, this guy I was working with, moom mu ñu ko post on around that area, Farafenni foofu noonu, Elias at Farafenni. So ñu nekk foofu di waxtaan benn time rek, mu ne ma ne, "What can we do or what can you do to help the community? You understand nga, society bi? How can we educate the people, society bi?" Ma ne ok, so man then I yàgg naa am this ambition or this aim of wanting to be this thing in life. So ñii ñu ngi bëgg a tamit something like this, somebody ku mun a génnee lii or ku mun a yokka, ku mun a contribute to this fight against HIV AIDS, and then I could do it. So léegi after ma ne ko ne léegi yow soo delluwee, soo ñëwaatee, then after I will prepare myself, soo ñëwee then naa la present what I got. So when bu mu ñëwaatee the other time, bu mu ñëwee ñu toog ñu waxtaan, ma présenté ko wéy, man maa binda wéy yëpp, xam nga. So that was like one, "Who has it? Nobody knows who has it. Nobody can tell." For real, ma ne ko ne ah, HIV AIDS moom ku ko am mënuloo ko wax, te nekkul by comme like pandemic tey HIV, coronavirus bi, mënuloo gis nit ki rek nga ne ko ne kii dafa am HIV pandemic aw dafa am coronavirus, you know what I mean? Ma ne ko ne, "Who has it? Nobody knows. Who has it? Nobody can tell." Mu ne ma, "Oh, you touch a very great point. Lii lañ doon ut, lii moo nekkoon idea bi, lii lañ soxla woon, lii lañ bëggoon massive bi xam." So ma ne ko ne waaye man tamit bala may put this into music or bala maa jël or commit myself to this mission, man dama bëgg a reality. Reality mooy foog ma gis kan moo am AIDS and lu tax mu am AIDS ak fan la amee AIDS ak ndax AIDS dafa am, ndax du propaganda rek, ndax du affaire ay fen ak yooyu noonu, xam nga. So mu ne ma ok, léegi lu ñu def léegi, we have to go to the, ñu dem to the AIDS, xam nga rek, mooy balaa di former Yaya Jammeh président, balaa muy di form the national or AIDS people bi ñu fa amoon ak yow, balaa muy deport kooku noonu ku fa nekkoon ku represent gaay, ñu dem ba si, xam nga rek, gis the victims of HIV AIDS, ñi ñëw am waxtaan ak gaay, oh digga digga yow da nga am HIV AIDS, ñi explain yu bëri, ñi am na ñu ko amee through sex, am na ñu ko amee through, xam nga rek, blades or injection ak yooyu noonu, different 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 ways of having this disease. So moo waxtaan ma ne ok, fine, waaye ten accept ngeen suma contribution and accept ngeen the songs I made to contribute to this fight against HIV AIDS. Léegi si lañ transfer to the president's office. That time the president Yaya Jammeh was there. So bu ñu yóbbee suma kayit yi or bu ñu yóbbee the project to the president's office, moom mu binda, Yaya Jammeh si boppam mu binda ne is on the category of C. Moom lu ñu doon ut sax si boppam mooy, man wax naa ko, mooy who has it, nobody knows, who has it, nobody can tell. It became to be the goal, the deal.
Wax bi ñëw na, egg na, mutale naa ko daal. So ñoom lu ñu doon ut, man loolu laa ñëw def to the thing. So Yaya Jammeh si boobu moom happy with the national secretary. Then ñu work on the project and Peace Corps tamit America ñoom tamit happy be. So noonu laa dooree career of my music. Then after ma dem studio, I work with studio, ma record album si, ma record album bi ba pare si laa ko distribute from Banjul to Basse. So each and every health department dama fa yóbbu cassette si, ñu jox, ñu ko doon joxe free. Like let's say ñu ngi distribute like lot of si cassette, time bu cassette la woon from Senegal. So we distribute, we have, yeah, dañu record like let's say over 20 thousands of cassettes. So dañ ko doon yóbbu si health department si from Banjul to Basse. So dañ doon dem every office, ma gis commissioner bi, dama dee waxtaan ak commissioner bi, waxtaan ak governor bi. Waa governor dañ dama dem si governor area bi, waxtaan ak moom, mu oo health department si ñëpp, ñu ñëw, ñu waxtaan ak gaay yi, lii mooy seen mission, li lañ war a def, ñu présent gaay yi cassette si, présent gaay yi t-shirt si, ñu waxtaan about HIV AIDS. Ma def ko tamit, dem naa si dëkk bu nekk, dem naa si village bu nekk, waxtaan ak alkaalo yëpp, waxtaan ak everybody Gambia, waxtaan ak from north, east, west, ñëpp laa xam, ñëpp laa waxtaanal daal. So ma present leen album bi. Foog naa ne most of the people ñu bëri xamuñ that of Njie bi, ñu bëri xamuñ of that that time. Yow yaa the first person who asked me this question, moo tax maa ngi wax tamit pour ñu gën a xam kan mooy Njie bi. Ok, dëgg la, it's like, okay. So then after bu ma defee loolu, ñu dem ñu distribute affaire bi. The project was successful. Government bi kontaan nañ, Peace Corps kontaan nañ, mooy America chapter bi, ñoom tamit kontaan nañ trop, and then they recommend me as their ambassador, and then they recommend my job. So that's how that project was fulfilled, and that's how it became. Noonu laa began suma career bi. And then just to enlighten you, after bu ma defee album boobu noonu, then ma feel ne there was a track that in the album it was done, or it's a rhythm bu nga xam ne it was done by Dennis Brown, because of when it comes to reggae music, okay, ñu bëri nañ foog ne Bob Marley, but I listen to Bob, respect to him, and I listen to Dennis Brown. Okay, ñu bëri ñu ne I sound like Luciano or Bushman, but I would say I sound of Dennis Brown. Ko xam reggae music dëgga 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 dëgga, ko xam reggae da nga xam ne dëgga dëgga kii Dennis Brown, Dennis Brown, you know what I mean? Have you ever, have you ever been in love before? Oh, money in my pocket, but I just can't find love. Oh yeah, now love and hate could never be friends. Oh no, oh, here I come with love and not hatred. Surely goodness and mercy shall follow I all the rest of my life. Ooh, live have good children. Yeah. So Dennis Brown, no matter explain, come, people have to know the roots of kan mooy Njie bi. And I have to say myself to the people, you understand that who I am. Then I get the inspiration more of that Dennis Brown. Because of that time, tamit ma doon do this music, I get this dub from Dennis Brown because I'm doon dina cassette di déglu. So ma déglu Dennis Brown, ma déglu ko, ma déglu ko, ma feel ko. Then am na si benn album moom bi ma amoon ba amoon dub version bu fa nekkoon track. So man after su woy ba pare su jeexee, man tam I was singing on it, even is in my cassette, mu ngi si suma cassette bi. Then fa laa wéyee mooy called Ignorance. Will I realize well, ignorance is not an excuse. Then after si laa woy si ko dub boobu, then moo woy si dub bi, I feel so comfortable, ma feel good. Then lu moo tax si dem commune bu mu ñëwee mu surprise people bi, because I did my homework and I work hard to go to another level. Because first album bi when I'm Mandinka man, I sing before today, they're talking about all this, you know what I mean? These things are creating issues or creating misunderstanding in the industry. When I say Mandinka, when I say Wolof, when I say English, use na Papa Jobarteh moom moo njëkk a play kora. Imagine in those days of 2000 or nine, 1999 by 2000, Pa Buba Jobarteh mooy the first, mooy time moom génne, "Oh Gambia, what we have now, peace, love, and And that's the time I hijacked him, ma indi ko suma album bi, mu play ma kora.
What now? Peace, love.
So we did all these things from 20, 25, 30 years ago.
Def nañ ko. Reputation moo nekk di xew right now. Woy nañ si Manding, woy nañ si English, woy nañ si Wolof, use nañ African instrument, and my name itself is original. It's Bakary Njie or Njie B. You know, that is not found in Jamaica or in Israel or in Egypt or in America. It's found only where in Africa, Gambia, and which who I am. But anyway, just to enlighten you, pour yow tam nga xam tamit the roots of who I am into what I am doing. Welcome.
Kon dina tamit suma question yi, because boo ne Bakary rek, you know, boobu fay nga suma spirit, suma papa Bakary la. So moo tax na foog ma xam lu ma laajte na léegi na bon. Yeah, so, you know, li nga wax ni loo xam ne la dafa, you know, ku dégg, ku la gën a dégg nii tey, dina la gën a respect because of comme noo ko commencé, foo ko commencé ak lan moo tax nga commencé ko up to, you know, foo dem after. So lii yëpp, ñu la woon ne big respect, to be honest, because time boobu noonu, you know, comme noo ko waxee nii rek, coronavirus bi nu meloon ni AIDS noonu la garaawoon time boobu noonu. So yow nga génn noonu with those kind of stuffs. So, you know, you've done wonders. So thank you very much for that. Yeah. So, okay, Njie B, from there, Njie B, ndax after bi nga defee loolu yëpp, album boobu yëpp, so lan moo si tegu ak naka la yeneen projects yi ñëwee?
Waaw, okay, so comme ni ma doon explain, it's like I still have to continue. Mooy after bu ma defee that project, then lu fa teguwaat or lu si teguwaat mooy See Them Coming, mu jékki-jékki lu génn, mu nekk an anthem, mu explode to the whole nation. Because dama doon toog tamit ma am di aim ne, mooy that time ne Hakim, ñoom Hakim Sons of Light ñëw nañ ci dëkk bi, ñu doon liggéey ak some other artists. Lu woy na, the last artist bu gaay liggéey was Rebellion before I come on board to work with them. So dama doon nekk Farafenni léegi ma ne nga, hey, ñii nag bés bu ma anytime rek ma dem ma liggéey ak ñii rek, oh, the whole world lañ baa dégga, because amoon naa feeling bi te xamoon naa what they can do and I know ñoom ñoo mën a handle suma ñoom naka ñoom matériel bu ma am, ñoom ñoo ko mën a handle, ñoom ñoo ko mën a liggéeyee. So ma yàgga am that ine ne, oh, ñii anytime daal ma dem ma am ak gaay time rek, opportunity, if I work with them rek, definitely dafa nekk. Then after si la move te like comme ma settle in Kombo, ma settle, then after si la start, you know, ba am the link, ma ñëw, gaay ama gaay a job, liggéey mooy the track. Then bu ñu demee studio sax, ok, Hakim first day aga yoonteeg moom, jàmmalante moom, after ñu door job bi, it was just 45 minutes and I just make a hit. Mu ne ma ne, mu ne ma, I'm surprised. Mu ne ma, Sizzla will take Sizzla or anybody to be in studio for 20 minutes, mu make hit, but you, everything I do was just only 45 minutes, nga just make a hit like that. Ma ne ko ne, well, yeah, I'm just prepared for it and I'm just ready for the mission, and this is my mission to be done. So then noonu la man, noonu la the thing, it became big. Buñ ko recordé, it goes to the media, you know, it just get boom, boom, boom. Everyone got the pieces, you know what I mean? It makes a good anthem and people appreciate the job. And I was very happy. Gambian si moom di leen wax jërëjëf because album bi dafa jeexoon. I think I wouldn't say I'm first or ku njëkk a jaay in the history of Gambian music nga jeexal tak tak tak. Su Born African jeexalee, man tam jeexal naa tak tak. Su Rebellion jeexalee, man tam jeexal naa tak tak. You know what I mean? But it was a public demand. Man maa waxoon ne du ma duplicate that. Duma just ma ne noonu léegi doy na, léegi sama nañ xoolagum ina sanga. Waaye any artist ku def, ku jaay, ku gën a kaset Gambia nga jeexal rek, I did the same thing. So dama wax ne thank you very much to the fans, to the public who have been supporting me. Man na Gambia daal ñoo tax ba léegi ma mel nu ma mel nii. It's like mënuma change because of the love lu ma gis la, lu ma Gambia offer, mënuma ko wécce o mënuma ko saagane, mënuma ko ba nga jaawale ak leneen. I know that the people have shown me real love and they like me, and no matter suñu ma dégguta, but still they respect me for that being that person. So Gambia, njukkal jaarama, jërëjëf laa mën a wax to the people from Basse to, xam nga rek, Banjul, or from Farafenni to anywhere cross country.
Njaay bi, ok, da nga woon ne mun loo fay Gambia. That's true. Waaye tamit I think loolu tamit si yow la, because nit ki, ñu ne cin su neexut, nu mu bari bari bari, kenn du ko lekk, du jeex. Waaye cin su neexee, nu mu bari bari bari, dafa jeex.
Wax dëgg, wax dëgg.
Yow sa liggéey bi, foog naa loolu moo feeñ foofu noonu. So yow, foog naa Gambia yow lañ war a delloo njukkal, because Hit track boobu noonu, balaa maa dem foofu noonu sax, ma dellu si hit song boobu noonu. I See Them Coming. Lan moo la inspire song bi nii?
Okay. Yeah, I See Them Coming. It's like I have that question with a lot of people. You might like, okay, so ko seetlu, like I door with di gërëm Yàlla mooy buur bi di wax, I wanna tell them that God is real. I want to tell them that God is real. Oh Lord. Bii moom dama na wax ne Yàlla dafa am te Yàlla dafa real. Dafa la ñaan rek bu dee da nga xalaat lu nga am dafa bon daal idée jenke dorong because nga alale ke force na sa nga xam nga delicate pour alale yi na wane ano foog asen lift up o foog daf ma lift up because moom lay gërëm fii nii. So it's like a prayer, it's like a crying thing. Okay, I wanna tell him that God is real. I wanna tell him that Jah is real. Oh Lord, I see them coming. Of course, there is fight. There are people in different formats. You know, in wolf in sheep clothing, just to distract, just to destroy, just to ñu toog rek ñu ne ah waxoon nañ ko, xamoon nañ ko, gis nañ ko mu ngi xam nga. So all these things dafa bokk si in the way. So oh Jah will show them signs. Mooy nag ah nu ngeen munti mel nag ci man nag nu ngeen munti in any form nag, but still I am neutral, clean heart, humble. You know what I mean? But no matter how you came in, but God will reveal you to me. Jah will show them signs. Moo xam nag in any kind of form. Because moom moo mel noonu nag, moom mooy kun fay kon nu ko neex mel, nu ko neex wane boppam nag. Loolu mënu ma si dara, mënuloo ci dara, te benn jaama mënu ci dara. So nag waaye yow noo munti pretend nag, but the holy one and only steady Almighty is always showing me the reality. Then so la xam nga rek ma ne with their devil intention, with their devil intention, but Exactly, but none of them can create no day.
Devil intention. Ok, même foofu tuuti ma ñëw.
Yes.
Because this time, you know, people were saying a lot of things, you know, that Njie bi dañ na, you know, dañ ko nekk di fight spiritually or stuff like that. Moo tax mu génnee lii nii. You know, people were saying a lot of things. And te ñun ñoo xam ne ban society lañ nekkoon. So moo tax ma ne la ne lan moo la inspire si music bi nii, waaye nga ne it's just like to praise God or to, you know, stuff like that.
Because am na like, okay, dama la explain because of, bro, yaa ngi laal fi lu garaaw tey. Dafa amul fight because soo ko seetlee tey, NIA amoon na, I mean, they are, okay, shout out to, dégg naa am nañu si gaañu, like ñu dem na ñoom Kinte from Badibu. I watch the TRRC after ma ñëw di gis ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi mention their tours, you know, ñoom Balajo, ñoom Bajinka, NIA rek, ñoom NIA rek, counter bu ma face ak NIA rek for 22 years. It's a lot. If you come to the police sector, it's a lot. From every IGP bu fa mus di nekk, am na encounters because of, xam nga rek, it was like a big vibe bu nga xam ne, brother, I cannot even say it. Waaye dama, the thing is like, I will always praise the Gambian people because of anywhere lu gaay mu def pour stop ma rek. Imagine that Sunday bi time boobu daf dee fees step from Palmarima ba like dama dee fesal géej, man géej bi laa doon fesal, you know what I mean? Xam nga xale yaa ngi fesal ay stadium, man maa ngi fesal géej.
Time boobu foofu moo xewoon. Yeah, I know, I know.
You know what I mean? Okay, so we see all fights. Amaa tëdda ba guddi 3 o'clock nga gis NIA dañuy ñëw suma kër. Xam nga, brother, we see all kind of, like, it's good we never go to TRRC, but today you like you're making a TRRC, you know what I'm saying, brother? So, you know, but anyway, we have seen all, xam nga, gis nañ all kind of forces. Xam nga, all forces have come onto us, but the mission was not for that of what they thought. Amoon na time I could remember with, I was there at high office, you know what I mean? What do you conquer? Who do you conquer? Ma ne ko, brother, you're getting it wrong, man. I only come to conquer with music, but not with war and weapons. What are you talking about? Because that was the only time.
So you mean, Njie, okay, wait here, because this place is interesting, yeah?
Yeah.
So you mean this I See Them Coming?
Yeah, yeah.
So mu nga bëggoon a jox problème?
Man la suma manager bi, suma manager bi, suma manager bi.
Yeah.
If the struggle, lu ma la wax dëgg rek, the struggle. Fo naa si suma manager bi, there was a one person in the Gambia at the revolution 2016 bi. Only one person, fo naa moo ko start, moom moo binda Somebody Must Go, si loxoom la ko binda, mu génne ko nii, foog naa ñëpp gis revolution bi, Something Must Go. Jammeh Must Go, Elehur moom moo ko binda si loxoom bi la ko binda nii, ñëpp gis ko. Foofu la revolution bi starté. Ok, right now sax nekkul Gambia, mënut a toog in Gambia. Dama la expliquer comme story bi rek. Waaye every day mi woon si State House, every day mi woon link of people, and every day I'll have a report on my desk fu ma toog tam suma kër. Every day tam maa ngi am, like, that was a big forces going on in. Yeah. Waaye just give thanks and then happy that the fans are still hopeful and the fans are still strong. And then we still in. It was like, we don't just hear the name Conqueror or you hear it or differently. Try to know the person, try to know who is he, try to know what he is doing, and try to know what the music is all about. Because we are ambassadors of our country and we believe in talent, and we know talent is a potential. It's something that is beneficial to everyone. You know what I mean? We fight for the rights of the youth. Tey, ok, dëgg la, xale yu bari ñu ngi woy. This was what we wanted to pave a way for them. Pour parents yi mun a understand the music is part of us. Te lii moo war a dem ba up to our government, arts and culture, gars yi jox the artists their rights. Government bi def a stamp to our music, ñu mën a am suñu royalties. Comme tey yow noo recommendé Njaay bi is a great legend, comme noo ma introduce to the society, royalties itam suma doom itam nañu ko receive, su ma fi nekkee, su ma fi nekkutee tamit, they have to have the benefit of their father's work to the community. So lii moo tax mu ne Gambia have offer us, but not what the confusion have offer us between and the evil people. And we're still grateful to the good Gambians, to the loyal Gambians, to those who are supporters and then see us as ambassadors of our nation and then have hope. And we want to entertain our country, we want to educate our people in any form of sectors, in any community work, in any development. We are ready to volunteer and then elevate our country and elevate Gambia to the world. Loolu rek mooy suñu mission, du dara.
Great. Ok. Léegi foofu duma si dugga bu baax because, you know. Waaye ok, Njaay bi, comme after I See Them Coming bi, comme ay yeneen small jafe-jafe yu mu la isil noonu. Ndax am tooguloo yenn saay nga bugg a génnee something, nga xalaat ne it could be the same su ñëwee society I See Them Coming bi, comme like nga bugg a génnee benn xalaat bi nga xam ne nga bëgg ko def music because of those
Because, ok, loolu, ok, jox na ma, waaye because of, like, xam nga, si I See Them Coming, it's like no freedom, no free speech. Ok, freedom bi si woy bi moo indi problème yu bëri tamit, because of ku ko déglu woy bi rek, at the end of the day, soo déggee freedom, and that time, those days, xam nañ Gambia, 22 years, it was very tough pour nga wax, ok, nga wax yeenay o yeenay, because of even su nekkul the head of the state, but the people around the head of the state, fo naa things jaxasoo baam fa woon si yu nga xam ne daal people were implicated, nañ doon jaxase wante rek dëkk bi, xam nga. Ku nekk daal, xam nga, ku mun sa bonam duma la daal, man si noonu la ko gisee woon daal.
Very
Waaw, balaa ñu dee xam dëgg daf dee late, xana sang ma. Waaw, muñ la woon rek, moytu la woon rek, xam nga. Waaye ku mun sa morom duma la woon daal, ku nekk daal mu doon go for their own interest. Te loolu moo dee yaaxal réew, te loolu moo dee yaaxal lu bëri, te loolu moo tax ñu ñàkk ñu baax ñu nga xam ne tamit tey suñ toogee reflect rek, nañoo xam nañ daal def nañ ay wrong. Moo tax truth and reparation wala TRRC bu nga xam ne it's like it's within the people themselves who have to realize, feel na that ñoom ñoo def wrong bi. You know what I mean? Like, dëgg la, pour bugg a am lu baax mun na am ma def lu bon pour yaaxal la, waaye mun na du tam nekku lu nga xam ne tamit mun naa loolu moo mun a survive la woon, waaye still Yàlla xam na tamit war naa mun a génn rek mën na ne, ah, lii def naa mistake wala def naa lii, def naa error bi ne nii nii, xam nga, it makes sense to every society again, mu nekk a very clean and a safe society daal. Waaw, because of people misinterpret that word ne freedom, and then, xam nga, so it was like a big word to, it was a dafa jafe woon trop. Politicians yi face nañ ko tamit, even not to have their freedom or to talk about freedom. So anybody relate to freedom rek, yow, you are threat, you are target.
Very true.
Xam nga, because si woy bi, no freedom but free speech, xam nga. And then sometimes léegi-léeg da nga am interview ak Foroyaa, it was not, it was against the government. And then su la fa gisee si that picture rek, su la gisee si that interview rek, what are they thinking? What are the NIA thinking? Or what are the, xam nga, security thinking? Or su la gisee si beneen newspaper boo xam ne is government bi ñu ko gisee as an opposition page. So it's like dañ doon génn fu nga xam ne it was so tough, bro.
Te da nga war a am pour génn, da nga war a am pour wax ak massive bi, te dañu war a am interview comme tey sa plateforme tey. Yow nekkuloo non political, waaye ku ma fa gis tey mu foog ne yow am just because of politique la or because of the biasness la, waaye suma liggéey la, da nga war a interview, da nga war a oo sa plateforme, sa plateforme nga am. Fii lañ mën a waxtaanee, fii laa mën a waxee suma mind, fii laa mën a waxee what is Njie bi, what is the music, what is the art. Yow tam fi nga mën a laajte ay question, loo bëgg a xam si man or loo bëgg a xam what's happening in the music industry. So why people, we are not seeing it like this? Because nit mën na ma gis fi may waxtee rek that those days mu dem change the industry, mu just dem change the narrative.
Very true, very important.
Waaw, li moo taxoon ñu avoid tamit yu bëri yu nga xam ne tamit after parents yaa fa, ana doon am di jaama yaa fa, xale yaa fa, yu bëri yu nga xam ne tamit doo si necessary pour xam nga dem too much, too much, too much if people are not seeing the light or not seeing the truth, you know what I'm saying, of what you are doing.
Ok, still now la ñu ngi dellu foofu noonu. Njaay bi, because nit yi, people, nit yi ñu doon bàyyi xel laa wax de, du man de. Nit yi ñu doon bàyyi xel ñu ne duñ dee gis Njaay bi si programme like former président bi su ootee ni duñ fa dee gis Njaay bi.
Waaw.
Waaw, lan moo nekkoon? Waaye Njaay bi moo bugut o duñ ko dee invite?
Okay, it's both ways because nekkul that I don't want to go or I don't like to go to those kind of events. So amee tamit body nga am management te mënuñ laa créer benn contact pour nga dem perform fenn fu oo ñu dem si ñu mën nañ laa créer pour nga dem si benn ndaje. Ah, da nga war a toogaat nga calculer nga ne lan mooy problème. Ok, because man mun naa jóg. I was having my deal with Africell. Africell was all over with me. Africell, we used to, I was the first Gambian artist nga xam ne ñu ngi ko def si billboard. Mooy this big board. And that billboard mu indi controversy because ñu ne waruñ ko defal Njaay bi, waaye the big man lañ ko war a def. So you see the controversy bit, Njaay bi being a first artist bu ñu def ko si billboard, ñu ñëw léegi di wax ne non, big man bi lañ ko war a def. Ok, big man, fine, ku nekk ak sa own thing la, you know what I'm saying? Big man is a president, moom moo rule the whole nation, waaye man tam I'm an artist of the whole nation. So if Africell decide to say that they're gonna put me on a billboard, loolu war na indi benn confusion bu nga xam amada, you see the you can You can connect the dot, brother.
I know, I know.
Sense la rek, common sense la rek. And these are all evidence nga xam ne xew na, happen in the nation, you know what I'm saying? So like, okay, people were like things like that. So definitely it was a risk of what we go through. Not because of it was a bad thing or the bad, what is about misinterpretation. Misinterpretation of what definitely is on the ground of what's
Maanaam rek comme soo bëggoon a toj yax bi, xaaral ma toj yax bi. Maanaam rek comme fenkat yi du dee bugg a am something from the president, ñoom ñoo dee bugg a dem defend rek di wax lu leen ne. Because moom tamit, to be honest, ñun ñëpp mus nañ ko support. Man moom dama la wax loolu. So moom tamit ñu ko xam xam dañoo wax ne benn nopp la, loo ko njëkk a wax loolu la dégg. So lii la woon. Because li nga wax ni nekkul benn artiste, nekkul yow sax rek, because artiste yu bari the same problem, man maa sonal, artiste yu bari the same problème la gars yi face ni. Waaye lii comme wax ne rek, moo tax ma ne music Gambia dafa am foundation. So yéen da ngeen build foundation bi ba léegi moom ñii dañ ñëw rek tëdda si sponge. Because those days ñun ñëpp xam nañ am na si sa sound bi sax am na word yoo foog ne soo ko fa waxee rek dafa nekkal leneen.
Bu baax, bu baax.
So we all know because man, you know, I was a DJ, man xam naa yu bari, xam naa ñu bari ñu feel stuff like that. Waaye loolu yëpp lifin na.
Waaye tamit, okay, come back to your question, President events, because of my first performance, Kanilai la woon, and that was with Frankie Paul. The late Frankie Paul. Waaw, Frankie Paul tam bu ma déggee rek Kanilai tamit moom mooy the first person ku ma invite on the stage, and it was okay, it was good. I performed there, I played good, and the people of Kanilai were so supportive, and the president and everyone. Comme misinterpretation mooy sonal rek in all what we are doing. Te ndox bu jaxasoo nag foog nga da nga war a tey ba mu tey nga war a xam na ban ngay naan na sa nga ma. So loolu moo nekkoon issue rek. Kon xale yi tey ñoom nañ fekk nañ ne ok, affaire bi smooth na, démocratie am nañ, people baa ngi support music, loolu is good.
Well, it's nice, and that's what we fought for, and that's what we want. Because of misinterpretation bi tax na ñu ñàkk ñu bëri ñu nga xam ne tey they could have be there. Yeah, brother, we could have be there anywhere. We can do it. We got the talent, we got the knowledge. But the misinterpretation was too much bu nga xam ne it was people were dying in Gambia. You could see, brother.
I know.
So it was so worse. It was worse. It was. It was. It was. After it was like, it's discouraging instead of encouraging.
Ok. Jaay bi, mu nekk koo xam ne dafa comme koo xam ne la dafa jógee Farafenni mu ñëw, mu dominate Gambian music bi those days, comme ma waxee ko noonu. Because a day foo romba, even si marché bi foo romba di nga dégg Njaay bi mu ngi play, radio station yi the same thing. So lii ban jàngat nga si amoon those days? Dafa tax Njaay bi mu ne, "Ok, I'm standing on top of the mountain," o dafa gën a tax Njaay bi mu gën a wàccee boppam, o mu ne, Let me work harder"?
Waaw, because loolu, waaw, loolu is a good question, because man loolu ma ne daf ma Gambie dañ ma woon loo xam ne, brother, xaw ma ndax waa opportunité ba xam ma ndax su ma la oon rek ma ubbi la bunta, ma won la arjana daal, ma tëjaat bunta, ma ne la kaay, this is what Gambia showed to me through the music I do.
So
Xam nga ne yow sax ma way de.
I know, I know, I know.
Waaw, moo tax man fu ma nekk ba tey Europe ba nekk ne sax mënuma change because of if I think the love, the support bu ma am back home, man Gambia loolu rek doy na ma in this whole world. What Gambia has shown me, because I'm not real, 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 real. Our people are so good. They are super good. They are super good, super good, brother. Forget about it. So Gambia have shown me something lu nga xam ne heaven on earth. Noonu laa ko mën a explain. Gambia have shown me heaven on earth, and then I'm just man dama bëgg a give back. I want to give back. Till today, I want to satisfy my people. I want to entertain my people. I want to satisfy them. I want to make them happy. And I want Gambia to be the most peaceful country. I want Gambia to be the most humanitarian country as we as people outside of our country. They even still today here, people do ask me, "Where do you come from? Where are you from? Never see such a person like you." Yep, I'm selling my country outside, not through musically, but now through human being, through humanitarian. For when they go to my country, person ba ngay gis outside fii nii, kii yow fan nga yow xam nga. So I want you to go where I'm from. So Gambia has given me a lot. Mënuma fay Gambia. May la brother, beach bi daf doon fees step. Dama taxaw si kaw stage bi Teranga wala Palmarima bi BB wala bi up to that other side. Da ngaa gis yëpp a fees step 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 every Sunday beach. People dañ dee jóge all over. So bravo to Gambia. Thank you to Gambia. And every day, every time, anyhow, anywhere I am, my mind is with Gambia, and I still want to entertain the people. I still want to keep my fans on, and I still want to give them music. Especially voice be there, like the voice. I'm grateful for that. Loolu taxut ma big, loolu taxut ma proud. You know what I mean? It just daf ma gën a jàngal daal. I want to be more in society. Bëgg naa nekk di list. Bëgg naa gën a nekk ma mun a deal ak suma family bi, ak suma community bi, ak suma Gambian people bi. Nekku ne comme tuddi njaay bi la fàttali jàppan njaay bi, njaay bi loolu liggéey la rek, yàlla may yàlla, you know what I mean? But me the person, sa human being, dama bëgg a jàmmalante ku nekk, muy pël bi, olof bi, séeréer, saraxule, jaago, name it, brother, ñu ñëpp benn lañ. Musique la rek, musique la rek, may la rek, liggéey la rek. So sant naa yàlla ci rob nu ma mee suma liggéey mu du ko di Afrique du ko di like, but I still want the more humanitarian. Ay bugg naa jàmm bi, bugg naa mu gën a leer, mu gën a clear, brother. We live forever, we live together, yes, as people of one nation.
Thank you very much, brother, for that. Okay, Njabi, like those days, artists yi bari nañ, groupe yi bari nañ, mun naa ko waxee noonu. Waaye naka la relationship bi meloon those days, artists yi seen diggante?
Well, ñun those days there was no internet, amuloon Facebook. Suñ time amutoon Facebook, amutoon like li social media la only it was loo def rek sa liggéey ba la ko jox daal. So xamante woon nañ fu ñu doon tase, mostly of the time ñun artistes yëpp si studio rek la ñu doon tase, meet studio mooy number one, wala ñu tase si ay show.
O ñu tase si radio station, o ñu tase GRTS. These were the places fi ñu mën a link up, ñu mën a meet. So da ngaa ñëw am studio session, nga ñëw fekk fa Oluganda, o nga fekk fa Freaky Joe, o nga fekk fa Rebellion, o nga fekk fa diw Paate nangam sangam, ngeen toog, ngeen am nice vibe, ngeen waxtaan. That was not that like competition de. Amutoon ne wane ne boy man maa la gën a relekal nii. We are all about be more careful because suñ parents yi noonu ñu yaree mooy buñ nekk criminal, buñ nekk bad people, xam nga, muñ leen, am leen patient, am leen understanding. Sa daat su amut sax doo ko ko xoolee, o sa mère su amut sax doo ko ko joojee. Now it's like sa doo dem sa këri friend sax di gis ne sax, oh, kii papam am na li, aussi kii yaay am na li, nga ñëw di gis sa mère. Non, we all go to people, our friends home, dañ fa day lekka, dañ dee fanaan, dañ dee sangu, we share things, clothes, këri diw, këri kiw, këri kaw, kii soose olof bi yëpp yéen la woon. Like we go to, we interact so much. Understand ma? Likewise to the artist wise, ñu dañ doon over interact, you know, da ngaa dem ci këri side, da ngaa dem side side, gisuñu woon fight daal. We were just seeing daal nay rise as a young population or as a young industry. Dañ doon gise daal dañ rise because dañ doon dégg history yu bëri about Jamaica, lu fa doon xew, o America, dañ laa rey, dañ laa gon. Dañ doon xoolal documentary si, bro, dañ doon seet documentary. Music dafa xew ñun balaa ñuy xew. Music dafa xew. Bob Marley bu ma sol de, dañ ko sut. How many times dañ ko sut Jamaica? Dañ ko sut ak gunshot, real blood ala de, bro, real gun, real gun lañ ko jam. So ñun gis nañ documentary yooyu noonu, xam nga, gis nañ ay Tupac, duñ leen sutee, ñu leen reyee in the street, ak many, many, many icons yu nga xam ne dañ leen, xam nga rek, daka assassinate. So war dañ doon toog ñu ne, ah, Gambie ñun ñaanuñ Yàlla yi am fii nii, ñaanuñ Yàlla ñuy dox with weapons, ñaanuñ Yàlla ñuy am ay ngandaay o di jéem a xeyrande affaire music. So ñun loolu dañ ko génnee woon foofu noonu. The thing was like, we come, doo am dara, waa ñu jàppalante, ñu dugga studio record sax, léegi-léeg sax da ngaa record sax, ñu jox la free track nga dem. Free track boobu noonu ñoo nekk hit, mu ñëw dimbali la si whole world, mu change sa life. Gambie rek la amoon, waaye léegi la rek, xam nga, it's so become, xam nga, become expensive, it's become like money, everything is about money, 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 money. Xam nga rek, it's about man ma soap, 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 soap. It's not the reality again anymore in what we are doing, and this is what we don't want inside the game. The game could give you millions. The game could make you boss. Soo ko liggéeyee. The game could give you a lot of thousands of dollars or thousands of pounds or euros. Let's just work it in a very nice way, in a very clean way. We will get it because everything is there. Only one hit you need, only one song you need to, you know what I mean, brother? You even feed the whole Gambia.
Ok, wax nga fi lu important because artistes yu bari ñëw nañ fi. Artistes yi léegi jaar nañ fi, laajte naa leen question bi nii because am na artistes yu ma wax ne pour soo buggee sa nit pour nga lifin ko mu ñëw pour si sa track bi, pour xaw ma lan la mu baag la o whatever, xaw ma nu leen ko dee waxee.
Combination, Combination, waaw, combination, combination.
So dañ dee laajte xaalis bu bari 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 this generation la. Ndax yéen seen time noonu la mel?
Non, comme nu mu la ko waxee, suñu time, it was not like that. Da ngaa dem bi studio nga fekk fa nit, xam nga, time boobu comme ñu am mobile sax benn benn nga am, xam nga sax nga, time boobu it was not that too much of rampant of telecommunication in that country. So da ngaa ñëw sax nga gis nit nga ne la, waaye boy, bëggoon naa ñu def track, man bëggoon naa ñu woy, you know, ngeen waxtaan nice, xam nga, waaw, ngeen def seen track nice. Su paree rek nga am sa track, moom am track am, nga ko performance si studio bi, because of time boobu it was hard pour nga war a dem studio am sa own track. So mun nga am combination ak diw rek, boobu ñëw nekk sa own, sa beginning. So yow boobu nga use di present sa boppa, di dem su concert, di play, di yóbbu track boobu noonu. Ñun dos ñun loolu lañ xam before. You know what I mean? Nga am nga dem nga tase foofu nit si studio bi, ngeen waxtaan nice, ngeen def track, wala mu like sa looy def, mu link la ñëw ba sa kër, xam nga rek, mooy la, boy, dama bëggoon ñu am track, man dama bëggoon ñu woy together. Then waaw, ngeen waxtaan, ngeen dem studio, ngeen def ko nice, ngeen ab su paree yow di nga am sa copy, moom mu am copy am. Then you hope for the future, ngeen hope what am another day.
That's very good. Okay, before ma lifin, ma jox la 30 seconds nga mun a lifin tuuti.
Yeah, man. Bones.
And no one is there to help me. Oh God, I don't wanna envy no one. Yeah, man, I love that. Oh, sorry, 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 no, bala. That's my favorite part. That's my favorite part of the song. Oh Jah, I don't want to envy no one. All I want to see my people making it upright. Let them even come past me. Let them even make it more than me. I will still be glad to see my brother making it, brother. That's what love is all about.
Why fii mu nekk sa favorite?
Because xam naa ne it is always it's nice and it's something that.